Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. À l'écart de 24 heures, loolee nga xamante ne moo di l'accident bu métti métti am foofee nga xam ne moo di ca Kébémer. Kébémer la ñuy desee di gannaaw accident bu métti ba nga xam ne ñaari accident yu métti métti ba ñeenti nit daal cay ñàkk seen bakkan, am ñoo xam ne actuellement ñu nga ca loxol docteur. Muy ab accident bu métti métti xewee foofee nga xamante ne moo di ca Kébémer. Ñaari accident yu métti métti la daal di doy waar lool ba ñàkk bakkan daal di cay am. Doy na waar ba yegg ca lool. Looloo nekk li nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di wax gannaaw ba ñu yëgee bile accident. Waaye tam ñu wëy ak yéen ci li gën a fës, dem ak yéen ca ñooñee nga xam ne ak gaal goo xam ne dañ doon def la nga xam ne moo di immigration clandestin, maanaam daal dañ doon def la nga xam ne moo di ak tukki goo xam ne dañ koo tegul ca loxol yoon, maanaam daal nekkul loo xam ne dafa légal. Looloo nekk la ñooñu doon def. Jàpp nañ ci nag ay nit yoo xam ne ñenn ñi ñu nga dëkkoon foofee nga xam ne ñoo di ca Gàmbi, ñenn ñi Mauritanie, waaye tam ñenn ñaa ngi dëkk ci réewum Sénégal. Ñu ngi leen jàppee foofee nga xam ne moo di ca géej ndax daal nañ leen di teg loxo gannaaw loolee nga xam ne moo di gaal gu rëy googee ñu daal di waajaloon ngir wutali fa nga xamante ni moo di réewum tugal ya. Doy na waar ba yegg ca lool. Ñoom ñooñee nga xam ne dañ doon dëdmal la nga xam ne moo di ab clandestin, sénégalais yu baree bari nag ñu ngay xamle ni ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon ca gaal ga bëri na lool ay jeunes, waaye tam bëri woon na lool ay xale yu ndaw. Professeur Babacar Mbaye Ndaak nekkoon ku ràññeeku lool moo daal di génn àdduna, muy lu méttee métti dal ci kaw ko kee nga xamante ne moo di professeur boobee nga xam ne ab maître la woon boo xam ne da daan joxe la nga xam ne moo di parole, maanaam daal nekkoon na ku ràññeeku lool ci milieu culturel bi, ba tax na génn ko àdduna ko ci li nga xam ne dafa soke sénégalais yu baree bari. Moom mi nga xam ne ab professeur la woon, métti na ba yegg ca lool. Moom moomee nga xamante ne daal mooy wuyoo ci tur woowee nga xamante ne moom moo di Babacar Mbaye Ndaak, moom daal daal dina génn àdduna. Gannaaw loolu gis nañ post yu baree bari, sénégalais yu baree bari daal di koy dugalaat, ndax itam dafa nekkoon ab acteur boo xam ne dafa ràññeeku lool ci wàllum culture. Moom moomee nga xam ne daal moo di Babacar Ndaak daal di génn àdduna. Drame bu metti ba nga xam ne am na foofee nga xam ne moo di ca stade Léopold Sédar Senghor, benn jeune fille boo xam ne moo fa daal di ñàkk bakkanam, muy ab drame bu méttee métti, waaye tam di drame bu yéeme yéeme foofee nga xamante moom moo di ca stade boobee nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor. Métti na ba yegg ca lool, cette jeune fille mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu ni mel. Tax na sénégalais yu baree bari am ca lu leen naqari lool ci xale bu jigéen boobee nga xam ne daal dinay ñàkk bakkanam foofee nga xamante ni moo di ca stade ba. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, ñëw fa nga xam ne moo di brigade de recherche bu Kër Massar. Gannaaw coowal lesbienne li nga xam ne yëngal na réewum Sénégal, jàppaat nañ ci nag lesbienne boo xamante ne actuellement ñu ngi ñuy xamal ni daal ku xaw a siiw la, maanaam daal turam mu nga ca biir lesbienne yi nga xam ne daal nañ leen di teg loxo par la brigade de Kër Massar. Nekk na li nga xam ne daal yéeme na ba yegg ca loolu. Gannaaw loolu ñu dem ak yéen ci arrestation wu ñett ñooñee nga xamante ne dañoo nekkoon fa nga xamante ne moom feeñal digital fa lañ nekkoon daal, fa lañ leen daal di tegee loxo. Ña leen teg loxo nag nekk loolee nga xamante ne moom moo di cybercriminalité. Waa cyber daal leen daal di fekk foofee nga xamante ne moo di seeni locaux, daal di leen di teg loxo. Mu nga teg loxo ka nga xam ne moo di Làmmiñu Daaru, waaye tam oustaz daal dinañ koy teg loxo ak Njaay Touba. Ñu nekk ñetti militant yoo xam ne ñu nga nekk foofee nga xam ne moo di Pastef, daal di nañuy ràññeeku lool. Nit ñenn ñi di wax mooy vidéo ba nga xam ne moo ngay circuler ca ñoom gannaaw la nga xam ne màggal ga ñu demoon ba noppi itam yëkkati ay ñaan jëmale ko ka nga xam ne moo di son excellence bi fi nekk, nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que nekkul ni loolu moo waral ñu daal di leen di teg loxo, ñoom ñett ñooñee nga xam ne daal dañoo nekk ñu ràññeeku lool, ñu daal di leen di teg loxo nekk foofee nga xam ne moo di ca Pastef? Jaaxal na ñu baree bari nag gannaaw bañ leen tegee loxo ak léegi. Ñenn ñi ñu ngi naan ñu ko war a, waaye ñenn ñu ngi naan est-ce que du vidéo ba nga xamante ne daal mu ngi doon circuler ci réseau yi, ku ca nekk di ca yëy yàbbi, moo andi loolee nga xam ne moo di seen ab arrestation. Daal dinay doy waar doon, ndax itam ñenn sénégalais yi ñu ngi doon xam leen ni daal comme te vidéo bi mu ngay viral, lu nekk mënoon na caa am, ba tax na daal nañ leen di teg loxo ñoom ñett ñi nga xamante ne ay militant wu ko nga xamante ne moo di Pastef la ñu, en même temps di chronique ci émission yooyu nga xamante ne mu ngay am ca feeñal digital. Coowale Nabou Leye ak ki nga xam ne moom moo di Aziz Dabala mu ngay wéy ba léegi. Nabou Leye mu ngay ñaan ñu daal di koy bàyyi mu daal di delluwaat am ak la nga xam ne moo di ak liberté. Moom daal liberté lay daal di laaj, moom mi nga xam ne moo di Nabou Leye, gannaaw ba loolee nga xam ne moo di test ya daal di génnee, ñu xam leen ni foofee nga xam ne moo di boobule appartement moom Nabou Leye daal di fay teg tànkam. Waaye tam yooyu le test mu ngay wane ne moom Nabou Leye nekkul woon ci appartement bokk. Donc looloo gën a tax moom Nabou Leye muy ñaan ñu daal di koy bàyyi, joxaat ko la nga xam ne moo di ab liberté am ba mën a delluwaat ci ak njabootam. Moom Nabou daal mu ngay laaj la nga xam ne moo di liberté. Cinq défaite la daal di tegle ko kee nga xamante ni moom moo di Tafa Mbër. Mu mel ni moom Tafa Mbër daal dinay am défaite ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Ñaabu Ndaw. Coow li li muy bari bari, sénégalais yu bare bari ñu ngi koy tooñ naan ko est-ce que nekkul la nga nekk fa nga xam ne moo di Pastef moo tax défaite yi daal di tegloo ci sa kaw. Waaye moom moomee nga xam ne dafa nekk am mbër mu ràññeeku daal, daal dinay am défaite ginnaaw combat bee ñu génn. Foofee la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.